Si mbooloom koo xam ne fekk si nañu ko fii si dëkkuwaayu Thione Ballago Seck di Ouest Foire. Gannaaw suñu mbokki artistes yooyu nga xam ne jot nañu taataan seen kaddu njaal, ñu ngi ak Mame Goor, njiitu groupe Tawfekh Jàmm, moom itam bokk ci ndaanaan yi. Ñu bàyyi ko rek moom itam mu wax ñu kaddu njaal ak it naka la dundee tiis bi nga xam ne moom la ñuy xëyee tey.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Lii tiis bu bett ñëpp la, parce que man mii di wax ak yow, xaw ma ni woon sax ta Thione dafa feebar. Tey laa yeewu rek gisandoo ko ak Sénégal yëpp. Mu nekk nag koo xam ni c'est un grand parolier, ku yàgg a wax waxu lii la, waxu dee àddina amul solo. Donc ñi fi des, lii rek war na mën a tax ñu boole suñu xol yi mu doon benn. Donc dañ koy jaale njabootam, di ko jaale waa Sénégal, di ko jaale képp koo xam ni da nga doon bëgg Thione. Mais man particulièrement suma grand la woon, xam nga, suma xarit la woon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana et puis mu dëddoo njabootam ak jàmm ak jàmm.
Am loo liggéeyandoo ak moom?
Waaw, man ak moom def nañ benn morceau. Boo xoolee temps yii la passé, dafa defoon, da doon def, dafa defoon benn album boo xam ni 70 morceaux la. Artiste bu nekk mu woo la def ak yow morceau. Man jotoon nañ def benn morceau ma ak moom. Waaw, bu tudd Tu seras, je pense. Waaw, Tu seras, waaw.
Kon jotoo ko def l'artiste bi aussi?
L'artiste, waaw, def naa ko ak moom. On a fait daal deux trois morceaux. Moom def nañ deux trois morceaux. Mais dafa mel ni daal lii dafa mel daf ko xamoon daal, parce que dajale na monde de la musique yëpp, génération yëpp la boole, ku nekk mu def ak yow morceau.
Sénégal ak sous-région.
Waaw, Sénégal ak sous-région. Dañ koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, woyofal suuf si kawam. Jërëjëf.
Jërëjëf Mame Goor Mboup, Mame Goor Diazaka.